Naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay simbu leexu wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ay waay moo lii lu ko fi jar, ëmb ba pare ni sa mbax ci biir gaal yi. Yëgle kaay gi ne moo ndaw si de ba muy dugg ca gaal ge laa wax ci aw weeram la ne. Libération yëgle kaay ni ma moom kay xanaa xamoo ni ci biir gaal gi laa amee doom, doom ji xonq cur laa wax di góor. Ndaw say wax de. Ubbil yëgle kaay bii di L'Observateur, ca xëtam mu njëkk laa wax mbir maa nga ni fa fang ma nga naa ay góor dee ma assisté, dimbali ma, jàppale ma ba ma am doom. Ba ma amee doom nag la ma yor amul bakken, gone ga indaaliwul bakken. Ma nga naa ma ay daal dee jël laxas ba mu jekk sànni ko ca géej ga. Moo ubbil L'Observateur rek ay mbir yu doy waar yoo xamante ni ñetti jigéen dund nañ ko, mu nekk lu yéeme te doy waar ci gaal yi. Ki tey ji ci alxames bi, Dakar Presse yëgle kaay ni ma lu tolloog 227 di 227 ñoo xamante ni dañoo tukki woon immigration irrégulière. Yëgle kaay gi ne ni ki tey ji lañ leen di xaar de fa Ndakaaru Njaay Jal Joob, dañ leen a delloosi, refoulé leen, rapatrier ni leen ay ca dellu leen ca Sénégal. Libération yëgle kaay feelu ni ma moo ñii ca Daxlaa la ñu nekkoon, lu tolloog laa la wax 227 sénégalais, ca seen biir 10 mineur a nga fa. Ma ne ko ndax am nay jigéen? Mu ne ma juróom benn jigéen a nga ca ñoom. Ni ki tey ji lañu fa séenee teew ci réew mi de ci alxames gi. Man day jommetti naa waaroo gay. Libération ni ma nañ dem ca Kër Massar, foofa xam nga nuñ ko tuddee léegi zone de trafic. Moom wàllum faux billet moom fa la jàmbaa jongee. Da ngay xool ci diggante avril ak octobre gi ñu nekk rek, takk der yi, gendarmerie laa la wax, jot nañ faa jàpp lu tolloog 3,6 milliards ci xaalis bu bon, ay billets noirs. Xoolal lanu fa mujj a jàpp toll ci 500 millions de francs CFA billets noirs. Ab saltige lañu ko jàppe de, Cheikh Faye lay wuyoo ak complice am bi di Arona Mbeng. Ñun leen niip tee ay lii lu ko fi jar, dara daa jarul lii. Indiscipliné gu yéeme te doy waar moom la ñu nemmeeku. Libération ko xamle, mu ni ma ca taset pël, tracteur bi nga xamante ni moo dal ni xës ci kaw xale yi ba faat ñett ci ñoom, ñàkk yar dong ko jàpp. Da ngay seet lii rek, ndax bu teyoon dina ni xës ci kaw beneen tracteur bi naan day jéem a doublé ba ni xës ci kawam di tergiversé, di jayang jayange ka jay jay ba buub gone yi nga xamante ni seen yoon nekkul ci jàngi dong la ñu defoon, wàcc di ñibbi. Ñàkk doon responsable weesuwul mu ni day jéem a daw. Observateur yëgle kaay ni ma jëwrin ji nga xamante ni mi ngi wuyu ci turu Cheikh Omar Anne, ministre bi, waaw, moom ci jëmi boppam dawal na wataam ba fa mbir ma xewe ca taset pël la demoon. Dig na mboole seen ñi nga xamante ne ñoo di waajuru juróomi xale yi, moo xam ñaar ñi nga xamante ne ñoo blessé ak ñett ña faatu. Cheikh Omar Anne waxtaan na ak seeni waajur, dalal na seen xel, dig na leen ak lum leen man di dig de. Ñii li leen dar moom doy na waar, metti na lool ba jéggi dayo, doy waar la def kay ba ëpp tool kalaasante bi ci réew mi. Ay kàddu yoo xamante ni kàddu yu doy waar la, kàddu yoo xamante ni weñ wi ci dal dee. Képp ko xool diggante Ngaaka ak Akhlou Brick di nga ci dégg yooyu la kàddu. Mi ngi ñaaw de, ñaaw na ba noppi nag sax, te boobu wattuwul mu gën a ñaaw ndax Ngaaka ngay waaj. Les Échos yëgle kaay dugal ci ay kàddoom naan lii ndax classe la wala deal financière la, wàllum wutum dërëm. Waaw, moom dem loolu la ci nemmeeku. Mu ni ginnaaw aara mi nga xamante ni boobaak ni nga ni moom la ñépp naan moo gagné, te boobaak ni nga ni Ngaaka tontoogul de. Am na benn lancement bu mu jot a ñam la de, waaye boobaak ni nga ni gisaate guñu leneen. Promoteur bi di Eric moom ci jëmi boppam 100 000 euros la teg ci table ji. Eh waay ndaw Samba, ma ni Sénégal gi bu doonu kër la, jàppal ni borom kër gi dikk na, tranché na, wax na li mu bëgg ci këram. Njiitum réew mi président Macky Sall, Dakar Presse yëgle kaay ni ma moom de taxaw na ne li jëm ci wàllum ndox, wàllum courant, wàllum téléphone ak wàllum internet ci jëmi boppam dañ fiy teg tarif boo xamante ni day juste ba pare équitable, njëggu ñépp mën a jot, njëggu tegu ci yoon. Les Échos yëgle kaay ni ma moom njiitum réew président Macky Sall ma ngay wax gouvernement bi naan leen na ngeen gën a jige askan wi, di waxtaan ak ñoom ak di leen déglu. Yëgle kaay baa ngi naa ma conseil des ministres ndax xames nga ni des koy délocaliser ca Kédougou, Kaolack, Kaffrine, Fatick ci weer wi nu jëm. Moo ne Amadou Ba toogul de. Les Échos yëgle kaay ni ma ndax campagne déguisée la. Moom Amadou Ba de ma nga ca tournée économique de Saint-Louis ak fa nga xamante ni moo di ca Louga ba altine gi nu jëm. Ci réew mi askanu sunu gaal, ci élection yi présidentielle yi ñu jëm, Tribune yëgle kaay ni ma candidature bu Ousmane Sonko ba nëgë ni mi ngi ci suuf, dara leeragul. Moo ne sax teewul de Sabassy Faye di juge bi daal di dëggal li nga xamante ni moo di ab décision ca préfet boobu Ziguinchor. As yëgle kaay ni ma ak lu man di xew de, destin Ousmane Sonko moom fi mu toll ni tembe ci élection yi présidentielle yi nu jëm, xam nga ci loxoy kan la nekk? Cour suprême. Dakar Presse yëgle kaay ne ma moo ne juge bi day notifié na li nga xam ne moo di décision bi ca préfet Ziguinchor ci lu jëm ci li nga xamante ni moom moo am de ci wàllum annulation radiation de Sonko ci liste électorale, ñàkk a bokk gi nu ko ñàkk a boole ci mbir mi. Vox Populi yëgle kaay ne ma ginnaaw jugement bi mu def moom Sabassy Faye àgg na ci l'acte 2 laa la wax di ragalul de, envoyé na notification bi préfet Ziguinchor ngir rek Sonko mën a bokkaat ci course bi. Enquête yëgle kaay dikk wax ak ñun ci ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall ci élection yi présidentielle yi, ma nga naan Khalifa isolé moo yéen ana Khalifa. Enquête yëgle kaay ma nga naa ma isolé par Yewwi Askan Wi, dañ koo sori laa la wax, éloigné de son allié Serigne Moustapha Sy. Khalifa Sall daal fi mu toll nii tembe a du pain sur la planche, te kat loo ci xamul ay partisans ñoom ci jëmi boppam ña ngay jéem a annoncé ay ralliement yu doy waar. Te dëgg-dëgg ëllëgu Khalifa Sall mi Dina doy waar. Record yëgle kaay ne ma ëllëgu 14 yoo xamante ne ay joueur lan yu demoon ca kaan ba di ay champion ngi nii nar a doy waar. Bokk na ca Bamba Dieng, Papa Gueye, Abdou Diallo. Yéeme na de moom kay. Stade yëgle kaay ne ma kaay ñu wax nag ci Sadio Mané, 11 tentatives yi nga xamante ni moom la def ci penalty yi depuis 2021. Yëgle kaay gi ne 10 yëpp la réussir, benn bala raté. Moom Sadio Mané ma nga naan dama liggéeyaat penalty yi bu baax a baax ci sama club. Le sang froid devant Henderson. Onana moom dama ko nax dóor bar bi ci geneen wet ga. Maladresse ak délivrance la am ci ki nga xamante ni moo di Gabaski. Moo ndax xam ngeen ne Neymar ci jëmi boppam fi mu toll ni tembe daa blessé. Ñaan ñi la ñuy ñaanal de ñu bana blessé ba le 19 novembre. Sunu làmb yëgle kaay ni ma soog du 19 novembre maa nga ca jàggi ruur ga wàcc naa wéq jiital. Siteu ngay def show bu doy waar, Lac de Guiers di téye gardam. Siteu nga naan ay Lac de Guiers bu juumee ba attaqué ma, combat bi dina gaaw a nuppi. Lac de Guiers téye gardam rek taxaw di ko déglu. Ay waay yàlla bu nu léew ba temps bi jeex. Lac de Guiers a nga naan li ma entraîné lépp ci xeex, gone gii booy bii osé wul sax di xeex ak man. Bis bu xeex ak man dina xam ni lépp dëgg la. Ma lay laaj, dinaa la duma, dinaa la daan. Diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène, ana kan moo ko mën a def sa moroom? Doy na waar, yéeme na te jéggi dayoo. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi. Waaw, café gi de ah tarkal la de, gaa ñi ñu ngi jënd de. Borom bul fa jëndati na, jënd na sachet yu bari yóbbooti bul fa. Ah waay, déggal lii. Ah Ndiome Caare nee na ma man it damay naan ci café gi, damay simbaleexu nii ñëpp jënd na ci café gi. Ah waaw kay, nii la café gi. Waaw, 78 la 453 48 86. Waaw, waa ci loor, waa ci loor de daam jugé nee na ma ci loor moom fi ne ñëpp a ngay cilcili ndax café gi. Ku ne nga naan café ak Fall Damel gi, café ak Fall Damel gi. Waaw, ca ci loor daam Cissé. Ah sama yaay kodd nag moom xam nga ni newoon naa la moo lay njëkk a simbuleexu, simbuleexu na ci café gi. Ah maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bigi, di ko jox wàcc waayam, di bigee sama xarit nag. Ah sama xarit Mia, oho Mia maa ngi kaa nuyu nag. Ma ne ko Mia maa ngi kaa nuyu nag, di ko bigee, di ko jox wàcc waayam. Waaw waaw, ah cum borom simbuleexu, da ngay naan ci café gi ba simbuleexu. Serigne Abdou Salam Sarr Ardo. Ah yée gaañi saabu yi, ay yii saabu ñam xam. Ardo maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay, di nuyu Cheikh Saad Bouh sama xarit. Tegtal ak jàmmoo rek laa koy wooyee man, tegtal ak jàmmoo rek. Ah cum borom bës bi, Maguette Cissé, madame Touré borom bës bi, maa ngi koy nuyu. Daba Ardo nuyu naa la yow it, xam naa dañ lay yóbbaale ci bës bi rek. Bi képp ku ñuy teewlu. Waaw waaw, gis ngeen li nu tàmbalee. Ma ne ko gis ngeen li nu tàmbalee. Waaye yow lii nag da lan moo ko jar nag bàjjan xuja tey moom lii di nga ci wax sëñ Abdou Salam Sarr def ci ay teg rek la ci jàmmoo. Ah waaye jar na ko bàjjan xuja. Waaw da ngay seet lii rek bàjjan nag yow it nag. Ah jigéen gu ëmb ba ci say nopp nag looy wut ci gaal nag? Xanaa dooni ma 9 mois yëpp ca gaal ga la ko dale. Ah ëmb ba ci say nopp diis gan gugur gugur rek sa biir ñëw ni dëx toog yaa nga say tànk. Ah ba am doom fekk la ci. Waaye yéen nag lii fu nu ko mën a waxee nag gis nga nag ñun ci man réew lanu ne nag. Ah xoolal ku ci nekk ci yéen ñi may teewlu, làmbal sa morom ni ko salaamaaleykum, ni ko salaamaaleykum, ba mu xool la mu xam ne yow mii di ko nuyu, nga ne ko na ngeen yendoo, mbaa jàmm sam, mbaa jàmm nga am, ba mu xam ne yow mii ci Sénégal nga ne ko këpp pëkk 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 fëgg ko ba mu xool la, nga ne ko waa sawaay ndax ñun ci Sénégal la nekkam déet. Ah li jar na question boobu, jar nañ ko, jar na ko de. Ku ne làmb sa morom laaj ko ndax Sénégal la ne wala fii fu mu. Ah man na noo jekk-jekk ni na cas yóbbu na feneen di te duñ ci xam dara. Ah dama xam ne kat lii di xew fii ci réew mii la xewe. Yenn fit yi amu fi woon, yenn sañ-sañ yi amu fi woon, yenn yi nit yi def ñemewuñu ko woon, jikko yi nu maam bàyyee woon furaas daal di xëddeen. Lii kenn xamul lu muy niru rek. Ah lan ma maa ko diggee, maa ni képp ku commenté ma tudd saw tur. Waaw kafe gi nag ak lu ngeen ci simb simb leexu kara. Waay waay kara sama waa ji maa ngi laa nuyu, maa ngi laa biggi. Maa ni képp ku commenté ma tudd saw tur, maa ko wax. Ah maa ko mbii mi maa ko wax. Ah dama koy def. Ayca ayca ayca, kon tuddal turu ñëpp acc ñu dem. Maa la ko wax de. Mor Seck laa gis de, maa ngi kaa nuyu. Fatoumata Bintu Diallo maa ngi kaa nuyu. Ah Mohamed Diaw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Diop maa ngi koy bëggee. Assou Dramé ci bi ba également di bëggee Mamadou Diouf.
Di biggee Keba Dia, waaw, di biggee Cheikh Omar Diop, di biggee Cheikh Wade, sama yaay Astou Dramé, moom sama yaay la. Ah, waa ji sant kii sant Fay rek, Abi Fay, Fay Biram Penda Waagaan, maa ngi laa nuyu, maa ngi laa biggee. Omar Diallo, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Ah, Ada Sila, Ada Slay, maa ngi koy nuyu de. Ah, nee na daa guux guux bu tàng mu lakku. Xam nga fuux ji boo ko defee am na noo koy guuxee, bu tàngee rek te man yàq, yow yaa ngi yàq saa làmmiñ wi sax. Yow nag yow mii nag yow ay yow Aada laay, yow yaa ngi yàq sama kii bi nag. Ah, Abdou Kane, maa ngi kaa nuyu, di ko jox wàcc waayam, di ko kontaane. Ah, Marichou bay bi, Marichou bay bi it maa ngi kaa nuyu di moom it jàmbaar la de. Yee te Marichou daal man kontaan naa ci moom. Babacar Fall maa ngi kaa bigee, Dam Kunta, Baye Modou Yàdd maa ngi koy bigee, Ndumba Tin, ah, maa ngi koy nuyu de. Di nuyu sama waa ji Mohamed Lo Pulo, kenn la ci man. Soda Mbooj Absa maa ngi koy biggee, di biggee Lahat Diop. Ah, Absa Guèye maa ngi koy biggee, Mamadou Diallo Ngañ Jaxumpaa ngi nii, sama xarit la. Miyaa yaa wóor, yaa man, yaa bu doole, maa ngi laa nuyu yow itam, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy teewlu itam, di leen jox seen wàccuwaay ak itam di leen jox dig daje nag ba suba ak jàmm ak salaam. Di ñaan Yàlla def ko ci réewum askanu sunu gaal jàmm jooju, Yàlla na ko Yàlla saxal faw ci ñëpp ñi may teewlu, ndax doole jën ndox la, waaye man xam naa ne sama doole yéen ñi may bëgge la ak di ma teewlu la. Kon nag jaajëfal naa leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen jox dig daje kon mbokk yi ba suba ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci réewum askanu sunu gaal. Fall Damel la nu ñuy def tàggatoo ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.